برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي. برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي. له شكوري على حياتي عبدا قديما فاز بالآيات. أشكره شكر الذين شربوا من عذبه وللجنان قربوا. حصت حياة لا ترى لغيري معجزة بانت لأذن غيري يجود للجواد بالجنان.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy seetaan foo leen mën a nekk ci àdduna, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di leen nuyoo ci pàkk bu tedd, pàkk bu am wàccuwaay, waaye pàkk bu am taarix ci yoonu murit, muy Mbàkke Bari Jolof, di bërëb bi nga xam ne nii Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul foofu la déparé woon ci atum 1895 di le 10 août, waral bisub tey bi dem nag ci tukkeem bu am solo bi. Bis boobu nag saa su ñëwatee nag, mbokki taalibe yi murit yi di ko taxawu, rawatina nag ki nga xam ne ni tey jii moo nekk ci bopp dëkk bi, muy Serigne Cheikh Jorel Mbacke. Ñu màggal gi nag ren ak lim dajeel tax na niñ ko doon màggale ak ren dina wute. Xam naa sëriñ bi dina ci dikk. Loolu tax na nag ginnaaw bi ñu ko nuyoo, ziar ko, fas yéene ànd ak moom ci ay waxtaan yu am solo ci dëkk bi, bis bi ak taarixu li nga xam ne nii moo di bis bu tedd bi kon.
وقد محا عني داعي الطبيب برأني من كل عيب ومرض وقاد للصحة في كل غرض. برئت من عيوب نفسي بالتجاه إلى الذي أبوابه لن ترتجى. هو الكريم الأكرم المكرم ولي منه لا يريم الكرم.
Sëriñ bi, ginnaaw nuyoo yi ak ziar yi, taarixu bisub tey bi lan nga ñu ci mën a leeral mbokki taalibe yi ñuy seetaan fu ñu nekk ci àdduna?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare te di leen jaajëfal itam ci teew gi nga xam ne teew si ngeen ko ci bis bi nga xam ne dañ ciy fàttaliku tukkib Seexul Xadiim radiyallahu taala anhu. Ñu di ci sant Yàlla bu baax nag, ni nga ko waxee, lu ëpp 20 at ñu di ko ànd ak waa réew mi yëpp, waa bokki Jolof yëpp ak bokki taalib yëpp ak bokki murid yëpp, di taxawu bis bii muy 10 fan ci août, nga xam ne moo dëppoo woon ak 18 fan ci safar. Seexul Xadiim radiyallahu taala anhu xëyee woon fi ba dem ci géej gi, ba ñibbisi, ba dem njaare, ba dem gànnaar, ba ñibbu ko Ceyeen, ba mu ñëw njaareem, ba am fa lu toll ci 10 at ak nangam, woote xëy benn bis, mu xëy woote def ay teraanga, ay bernde, daal di xamal ne bis bii kat bu ñëwatee, képp ko xam ne sama mbég sa mbégte la, nag ma ci sant la Yàlla, ndax mooy bis bi nga xam ne ci la xëye woon Mbàkke Bari suubu ci liggéey bi. Lu ma am ci Yàlla yonent bi, ci bis boobu laa ko amee. Ci noonu Seex Sëriñ Tuubaa santaane ko, mag ñi di ko taxawu, kenn ku ci nekk di ko defee ci barabam. Saa bu dikkee lu mu mën ñu def ko. Ba mag ñi tudde woon ko tabaskiwaat, sëriñ bi moo ne kon loolu day niru biddaa, kon nañ ko tuddee waat, nañ ko tuddee màggal. Nga xam ne kon baatu màggal sëriñ bi moo ko jëkk a wax ci làmmiñam, ba noppi itam wëlbatiku jëkk a woote màggal. Ba tax na kon màggal googu ak baat boobu nga xam ne moom la waxoon ci dëkk bi ak ci barab bi, loolu mooy ndey màggal yépp. Boo gisee sax sëñ Moussa Ka radiyallahu taala anhu dana koy yaxal ca xasidaam yi wolofal ya ne ma wax la nag bis bi yaayoo miiraasu ba dese woo dara ni koy faraasu, mooy bis ba Bàmba xëy Mbàkke Baari tàbbi ci géej gi xidmati muxtaar yi. Loolu nag bi ko bokki jullit yëpp xamee ak bokki taalibe yi, ñu àndandoo ci ndimbalu sëñ Tuubaa di màggal 18 fan ci fu ne ci réew mi. Ba Yàlla dogal Cheikh Mamadou Fadilou radiyallahu taala anhu bi mu toogee toogaay jotaayu sëñ Tuubaa, mu xam le ne kat gannaaw sëriñ bi da koo digle woon, taalibe yi kenn ku ne di ko defee fa mu nekk. Léegi nag sëriñ bi ñibbisi na Touba, damaa bëgg kon taalibe yëpp daje Touba, ñu di ko defee si fii fi moom. Kon Cheikh Mamadou Fadilou moo ko jëkk woote ci Touba mu yaatoo nii, ñu di ko dundal nag, di ko màggal ba ni nga xamante ne ni la dekkale barab bi, andi fi sunu wayjur. Biñ njëkkee nag ba ay année 99 jàpp 2000, ci la bokki taalibe yi nag, bokki Jolof yëpp nag, ànd ak murid yëpp nag, ñu jàpp nag xalaat bis boo xamante ne daañ ko màggal. Ñu demee wax ko Cheikh Saliou radiyallahu taala anhu, mu xam ne dëkk boobee di moom bisam mooy bisu Touba. Daal ne kon na ngeen seet bi mu dajaloon ci juddu bi Yàlla Isaa, muy weeru tubaab. Ñu ne ko loolu di 10 août la, mu ne kon 10 août de bokk na ci bis moo gën a wér sax, ndax bis bi du toxu. Ñu di ko màggal nag 21 at ci ren, at mu jot nag ñu fonk ko lool, bokk yëpp di ci def luñ mën ak luñ mënul. Ba Masaan ñëw da ngay fekk àll bi yëpp topp ci 28 kuréel wala 24, kenn ku nekk dal ab dalam, dëkk bi yëngutu lool. Waaye ren nag lii mu dajeel muy mbas mi nga xam ne dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla daal di jëlee ca na mu gën a gaawee. Loolu moo sabab nag ñu defoon déclaration xam le ne dañuy soppi defin wi ren, mooy kuréel yi nga xam ne dañ daan ñëw di tax seeni dal muy mbooloo yu dul jeex, nañu ko dakkal. Bu ko defee nag ca bis ba nag moom ñu bañ ko bàyyi, saa bu ñëwee nag ñu daj fa jàng alxuraan, jàng xasida, saafonte mbokk yi fa daje. Saa bu ñu jullee tisbaar rek ñu mën a yeewu mbooloo yëpp ñu tasaaroo. Kon loolu daal mooy taarixu màggal gi, loolu ko sabab muy bis bi Sëñ Tuubaa xëye woon dem liggéey ci liggéeyam bu mag boobee. Loolu daal moo doon.
Sëriñ bi, wax nga ko léegi, kon mën nañ ne màggalug Mbàkke Baari mooy ndeyu mbooleem màggal yi, ndax mooy màggalug Touba 18 safar. Waaye Sëriñ Touba Cheikhul Khadim tànnoon dëkk bi di Mbàkke Baari ba tax mu déparé fii liggéeyam bi nga xam ne tey ji moo waral lépp. Lan nga nu mën a wax ci diggante Serigne Touba ak Mbàkke Baari, ak lan nga nu mën a wax ci wàccuwaayu dëkk bu tedd bi nga xam ne nii moom la sëriñ bi tàmm woon?
Waaw, diggante sëriñ bi ak Mbàkke Baari, maamam Maharam mi nga xamante ne mooy wayjuru maam Habibullahi, maam Habibullahi di wayjuru maam Mor Anta Sali, maam Mor Anta Sali di wayjuru sëriñ bi, wala bëcc ko waat itam maam Maharam di wayjuru Ahmadou Soxna Bousso, Ahmadou Soxna Bousso jox soxna di wayjuru Soxna Astawaalo, Soxna Astawaalo Mbàkke di wayjuru Soxna Jaara Bousso. Kon maam Maharam moomu moo sancoon dëkk bii. Wax nañu ne dëkk na fi lu toll ci 60 at. Ba muy dem nag mu bàyyi fi maami sëriñ bi muy Ahmadou Soxna Bousso mi nga xam ne mooy wayjuru Soxna Astawaalo, muy wayjuru Soxna Jaara. Bi mu ko fi bàyyee mu nekk fi nag ba lu soob Yàlla ba mu génnee àdduna fi la ñu ko rob. Jamono yi nga xam ne sëriñ baa ngi waaj liggéey bi nag, bi mu defee xalwatoom bu mag boobu nga xam ne siiw na lool ci Daaru Xudoos, ci la jote nag ndigalu soobu ci liggéey bi. Mu amoon nag ñaari gàllankoor yoo xamante ne ba ci des mu ba ci jëkk mooy suñ borom ci boppam aaral na ko Touba ba nga xamante ne dara du ko fa fekk loo xam ne luy niru tiis la, ndax tukki bi sax du tiis ci sëriñ bi. Bi nga xamante ne loolu am na itam, fekkoon na nitu Yàlla bu baax ku ñuy wax As Kamara masoon naa gis sëriñ bi, xamal ko ne ko yow de dafa mel ne am na liggéey boo xam ne da nga ko sóobu, muy liggéey boo xamante ne képp bépp nitu Yàlla bu fi mas a jaar suñu borom mën na ko ko, waaye bu ko xoolee day xam ne du ko attan, mu teg ko ci suuf. Te liggéey boobu dafa mel ne yow da nga ko liggéey, waaye nag da ngay dajeeg say noonu, waaye boo ci jógee nag da nga ci jëlee ndam loo xam ne ku Yàlla bind mësu ko am. Ci loolu nag moo sabab As Kamara nag ne ko nag man nag li ma ci gis mooy da ngay dem ci sa suuf yoo xamante ne say maam ñoo ko moom, boo fa waajee liggéey bu boo fa jógee da nga am ndam. Loolu moo andi sëñ bi Mbàkke Bari. Bi nga xamee ne ñëw na itam, kon sababu baatin bi moom suñu borom namoon na ci asal mu daje ñoom te xam ne la muy am ak la muy bëgg lépp ci loolu la koy amee. Mu ñëw nag fii ci ndigalul borom sanc ko ci 2 fan ci kori. Wax nañ ne bi mu xëyee Touba, gannaaw bu mu julee Korite ba noppi dugaatu ci kër gi, dafa war rek jëm si fii. Wax nañ ne suurat Faatil kitaab la tàmbalee Baqara ba ci inna malikin muqtadir jooju ci xamar, ba mu ci àggee ci la agsi ci barab bi, daal di koy sanc, daal di jàkkaarloog tund bi nga xam ne ci la maamam Maaram dëkkoon, moom mu sanc fii daal di koy tuddee Daaru Xuddoos. Fekk na turu Mbàkke Baari bi mi ngi fi. Mu dellu amaat kër gu mu sancaat fii ci nday càmmooy, tuddee woon ko Touba, ñu daan ko wax Touba Tokk Sel. Waaye foofu moom jëmmum ci tedd ji rek moo fa daan dem, dafa yandu ak am ñam fay dajal. Waaye fii moo doonoon kër gi nga xam ne moo doonoon kër gu mag. Mu waaj fi liggéey bi nag 5 weer yu manqué tuuti la fi am, ni ko Cheikh Mamadou Fallilou nettalee. Waaye it ci biir 5 weer yooyu itam fekk na dég-dég yi yaatu na ca ba mu nekkee Mbàkke Kajoor, di yaatu ci ba mu nekkee Mbàkke Bawol, di gën a yaatu bi mu nee Darou Salaam. Bi mu ñëwee Touba nag, adduna bépp fekk ko nag, tubaab yi tàmbali nag di tere sax ku dëkk ci Touba. Ci loolu nag la waajee foofee nag ñëw sanc ci barab bi muy Mbàkke Bari. Mu nekk 5 weer yu manqué tuuti. Xam naa yàgg ñàkk yàgg yi mu fi ñàkk yàgg moo tax sax turu Mbàkke Bari wéy, waaye sëriñ bi moom daaw tënku ci aada. Bu mos a dem rek da koy bu dee tur Muhammad lay doon, bu dee dëkk itam da koy dàkkantal ci turu Yàlla yi. Moo tax bi mu ñëwee fii mu sanc dëkk tudde ko Daaru Xuddoos, fekk na ci këram nga ci Daaru Xuddoos la xëyee woon ñëw sanc si fii. Loolu daal mooy taarixu dëkk bi ci ñëw sëñ bi.
Ni nga ko waxee léegi, diir bi fi sëriñ bi def yàggul ba keroog muy jot ndigal ci suñ borom dem daje ji ak tubaab yi ngir liggéey am ndam.
Diggante boobu tey bu ñu doon wax njeexit yi nga xam ne nii am na fii ci dëkk bi, muy ay bërëbu ziar, ay bërëbu wàccuwaay, yan bërëb nga ñuy tegtal ci mbokk yi nga xam ne ni xëy na ñu ngi dégg Mbàkke Bari te mësuñu fee ñëw te bëgg xam yan bërëb yu gën a am wàccuwaay la fi sëriñ bi bàyyi?
Waaw, wàccuwaay bi moom li ci ëpp solo rek mooy dëkk bi ak barab bi ak këram gi mu dëkkee woon ak néegam bi mu dëkkee woon ak jàkka ji mu doon jaamu Yàlla. Te kenn ku ne xam ne ne Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu, diir bi mu nekk fii di jóge Touba, sëñ Mbàkke, maam sëñ Mbàkke bu soo ko bàyyi woon, xamal ko ne ko ku ñëw tey jàng tey yor lu muy jox, yor jox na la ko jox nga wuutu ma ci dëkk bi, waaye bu ma kenn fekk foofee loolu koo xamante ne day jàng wala muy tërbiyewu. Sëriñ bi ne ñëw sañc dëkk bi ci anam googu. Barab yi nga xamante ne moom nga laaj mu barab bi siyaar, dara ëpp ci solo suuf soo xam ne sëñ Tuubaa da koo taamu ñëw waaje fa liggéey bu am solo bi dama am ci ndam. Man dama koy mandargaal ci baytul muqaddas. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ne suñu borom rañaane na ko ci guddi ga, yóbbu ko baytul muqaddas, mu fekk fa yonent yi ko jiitu woon yëpp, mu jiite leen ñaari rakk. Jibril alayhi salaatu wasalaam xamal ko ne ko sa borom daf laa woo, mu daal di fay jóge rañaan dem ci boromam ak ya xew ci diggante bi yëpp, mu jox ko fa julli juróom, muy sëriñ bi nga xamante ne moom la indil jullit yi. Kon mën naa ne wàccaay woowu nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon dem baytul muqaddas, kon mën nañu Mbàkke Baar gi mën naa taxawaay boobu, ndax fi la sëriñ bi waaje soobu yoonu boromam, bàgg ci boromam ba am ci lam ci bëgg lépp. Kon daal mën nañ ne ni nga xamante ne baytul muqaddas am na ko wàcc ci lislaam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne fa la waaje rañaane fa, fekk fa yonent yi jiite leen, noonu itam la sëñ Tuubaa def ci barab bii. Ndax barab bii sëñ Tuubaa bi mu fi ñëwee, mboolem nit Yàlla yi ko jiitu woon yëpp fekk nañ ko ci barab bi, ànd ak seen kilifa nag mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak waa ahlu Badr. Kon nag suuf soo xam ne nit Yàlla yëpp wàcc nañ ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam penkonte fi Sëriñ Tuubaa yaxa satan laa manaan, wëlbatikuwaat itam waa ahlu badrin itam waaje ànd ak moom gunge ko fi ci liggéey boom dem ba dikk. Kon daal si suuf dama doon suuf barke soo xamante ne daal yëg nañ ne daal képp koo xamante ne Yàlla tawfeexal na la sa jëmm ñëw fi, suñu borom mën naa faj say aajo, te la ci ëpp itam loolu lañ ci gis. Te Cheikh Mamadou Fadil mi ko yeesaloon itam yabal fi sunu wayjur itam dafa daan wax ne ku amul paas sax jar na dox dem fa. Kon nag ku fi ñëw tey rek war ngaa sant Yàlla bu baax te xam ne loolu lu rëy la.
Xam naa laaj bi ñuy mujje mooy comme ni nga ko waxee, Mbàkke Bari nekk dëkk bu am solo ci taarixu yoonu murid, waaye gis nañ ne Mbàkke Bari xëy na bëri na loo xam ne nii fi jamono toll xëy na amu fi wala manqué na fi. Loolu itam boo ñu ci doon leeral wala boo doon lancer message ci ñu gën a fonkaat dëkk bi, gën koo jox wàccuwaayam, yan kàddu nga ciy sànni?
Xam naa loolu li ñu ci sànni rek mooy rafet nañ ci nag njort, ndax dama jàpp ne dafa doon barab boo xam ne saa bu séddoo rek ñëpp fàtte seeni cër, man noonu laa ko jàppee. Te sunu waajur sëñ Cheikh Thioro radiyallahu taala, yal na Yàlla yokku leeram, daana nu wax ne Cheikh ma ne ko Mbàkke, mu ne ma Mbàkke Bari bis lay nekk, ndax Cheikh Mamadou Fadil bu ko fi yabalee daf ko ne noonu yow bu ko wootee at mi nga xamante ne ci lañ ko jëkk a wootee, benn at mu fekk ko fi mu ñëw fi ca at moomee la génn àdduna. Kon daal mën nañoo am yaakaar ci ne xëy na dafa nar a gën a jiitu barab yu bari rek moo tax mu mujjee, waaye nag da ca am lu am solo loo xam ne ñu ngi koy fàttali bokki taalib yi yëpp rek, mooy daal daanaka wax ay yoon yoon ma ne man daal xaw na maa jaaxal Europe ak fu ne foo dem fekk fa kër sëñ Touba goo xamante ne sëñ Touba tànk musuwaa jam ci saa yi ci luñ xam ay taalibe daje rek def fa kër sëñ Touba goo xamante ne bu mucc ayib la ñu daje fa, rawatina nag kër gi nga xam ne daf koo dëkkee woon moo njabootam sell woogee waaje fi dem ba dikk wax ne lu ma am ci Yàlla yonent bi ci laa ko amee. Kon daal damaa jàpp ne daal bépp taalibe boo xam ne, bépp murit boo xam ne suñu borom dénk na la xéewal, jàpp naa ne daal ñëw liggéey ci Mbàkke Bari gii daal dana doon sa yokkute goo xamante ne doo ko nattable. Kon nag ñu bañ a jàpp ne Cheikh Jooreel Mbàkke moo fa nekk, noonu jëwriñ rek ñu fi nekk Ànd ak bokki taalib yi ñu di fi liggéey Sëñ Tuubaa. Waaye dama bëgg daal taalib yi yëpp xam ne daal barab bi barabu Sëñ Tuubaa la. Lu fi waaye def, defulu ko Cheikh Joral, defulu kenn, Sëñ Tuubaa la ko defal. Kon nag maa ngi lancé appel bi ci wóor taalib yi yëpp. Rafet nañ ci nag njort, ndax Cheikh Mamadou Fadilou mi ko yeesaloon ñëw na fi ñaari yoon, gannaaw boo xamante ne nekk na fi waajuram Cheikhul Khadim ak Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Lamine ak soxna Fatja ak soxna Aminta Kanni ak mag ñu bari daal. Ñu rafet njort ci ne jëmm yu sell yu mel noonu daal, fépp fu ñu teg seeni tànk, rawatina Cheikhul Khadim, jàpp nañu ne daal murid yëpp ñoo ko bokk. Na murid yëpp daal jàpp ne liggéey bi seenub liggéey. Kon nag ñu ngi ci woo ñëpp. Cheikh Mamadou Fadilou ñëw na fi, Cheikh Mamadou Lamine bi mu doonee Sëñ Tuubaa ñëw fi ay yoon. Saa buñ ko masaan defee, Cheikh Sidi Muxtaar yabal ay ndaw, yabal ay doomam ñëw teew si. Sëñ Muntaxa itam am na yéene lool, yaakaar naa ne bu dul woon mbas mi ba na ngeen ñëw na fi, ndax wax na ko, waxati ko ne bëgg na maa ñëw ci barab boobu siyaare bi, ndax lu ma yàgg bëgg la. Ba jàpp nañ ne daal foo xamee ne daal Sëriñ Tuubaa moo ko sanc, ay doomam fonk ko di ko toppatoo, ay sëtam fonk ko di ko toppatoo, taalibe yi daje fi di ko dundal, jàpp nañ ne daal yàgg-yàgg rek taalibe bu suñu borom namal ndimbal daal da nga geesu barab bi dugal ci sa loxo ci biir ak ci biti.
Mu mel ni am na ay naal yu am solo itam yeneen fi naaloon, yooyu itam ndax mën nga ko fàttali mbokki taalibe yi?
Naal yi bi nga xamante ne ñu ngi waaj, ndax suñu waajur Sëñ Fall da ko digaloon ne ko bu nawetee làqu fa liggéey, bu nooree nga ñëw ci nit ñi. Bi mu wàccee nag, noonu lañ fabu nag ak suñu njaboot, ñëw ànd ko bokki taalibe yi ngir ñëw bëgg dundal barab bi. Ci loolu nag lañ demoon ci Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu, xamal ko ne ko dañu faa bëggoon a woote bis. Loolu moo waral sax moom mu tànnal nu 10 fan ci ut ji. Mu ne bis bi lu ngeen ci jublu? Ma ne ko xanaa saa buñ fa dajee, bokki taalibe bi daje fa, ñu dundal bis ba, màggal ko. Bu jàllee lu ca facce ñu taxawal ci néegu Yàlla bi nga xam ne ci la Sëñ Tuubaa doon jaamu Yàlla, taxawal itam daara ji nga xamante ne moom ci boppam moo bind ci xalimaam ne dëkk ba nga xam ne dama ko sanc ci Jolof ci jàng ak ci jàngale. Ci loolu itam ñu nisar fi daara xam-xam yoo xamante ne dañ ci sàkkoo xam-xam yépp. Loolu ay nisar la ci barab bi. Béréb bi nga xam ne ci la Seexul Xaddim nekkoon itam, ñu nisar ci itam defar barab bi nga xam ne ci la nekkoon, defar boo xam ne dëppoo na ak jamono, ba noppi sàkk ci ay dalkaay yoo xamante ne bokki taalibe ak kilifa yi saa bu ñëwee mën cee dal. Ci loolu itam yoon woo xamante ne day jógee ci tali ba ba ñëw fii. Soxla nañ fi itam poste de santé. Daara ji itam moom, ni ma la ko waxee rek, li ñuy bëgg daal mooy daara joo xamante ne xeete xam-xam yëpp dañ ko fi jàng, dañ ko fi xamee. Loolu daal nisër nañ ko fi. Ba tax na sëñ Cheikh mi jëwriñ def na ci ay plan, def ci ay yéene yu baree bare yoo xamante ne lu ci nekk nisër na ko. Mbaar mi nga xamante ne moo nekk ci buntu jumaa ji, gis nga ko, tàmbali na ko noonu. Moom itam ñu bëgg bu àggee ñu di fi daje, ñu def ko muy daara ji, bu màggal gi ñëwee mbooloo mi gën fee daje. Yooyu daal bokk na ci projet yi nga xam ne soxla nañ ko ci bërëb bi, te ñaan Yàlla suñu borom sottal ko, te ñaan Yàlla itam bépp taalibe bi boo xamante ne suñu borom am nar na ko dimbale mu ñëw dugal ci loolu loxo. Waaw, ni ñuy tëje kàddu yi rek mooy liñ fi jàng ci alquran ak liñ fi ñaan yëpp dañ koy def addi Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu, ak mboolem bernde yi ñu fi def itam lépp rek delloo nañ ko ci addi Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Di ñaan nag Cheikh Mamadou Mountakha ñi nga xam ne moo fi nekk Sëriñ Tuubaa, suñu borom sàmm ko, sàmm ko, sàmm ko, bàyyil na ko fi ba nga xam ne naal yi nga xam ne na yéene na ko liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp moo àggale ko ci sagom te ñu ànd kook moom. Boo gisee ma tànn ko ne Yàlla sàmm ko, moom mi nekk ci bopp bi, ku suñu borom sàmmee rek ñun ñëpp ci biir càmm googu la ñuy dugg. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom sàmm ko, bàyyil na ko fi yéene yi nga xam ne am na ko ci yoon wi, am ko ci lislaam bi, suñu borom bàyyi ko fi ba mu ak ba mu def ko nam ko bëggee.
يا جماعة بارك لي في كثرنا والقل بركة بقدره المجل. نويت كوني شاكرا بما أحب لأنه القل الحبيب والأحب على وسيلتي وجاهي جنتي محمد خير البراء يا جنتي. ما لا يعد من صلاة وسلام ممن به لقاد أفضل الكلام. تسليم من ما عنده لا ينفد على الذي إلى الثناء أحفد. هديتي إلى جمادى الثانية.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa sallama taslima. Barke Borom Tuubaa. Ci ndigalal Sëriñ Cheikh Jooreel Mbàkke, ayadahu llahu wa ataala umruhu, bés bi nga xam ne bi sëriñ bi wax fii ka saxaa bi, fii ka iyaa bi, fii la woon, fii la it ba tey, fii la demee woon, fii la ñëwee. Yàlla dëppale ko 18 safar, mu tapp dëppoo 10 fan ci weeru août. Sëriñ Cheikh Jooreel Mbakke ànd ak taalibe yi di ko màggal fii ci Mbakke Baari. Bésub tey bii di 10 fan ci août 2020, tàmbali noo màggale màggal gi di sant Sëriñ Touba ci Alquran. Jot nañ cee jàng 41 kaamil. Xasida yi ñu jàng ci Mawaahibu Naafi 140. Wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin, jàng nañ ci 526. Zindiidi ñu jàng ci 414. Tuhfatu Mutadarrihin ñu jàng ci 336. Xasida laa taqaf jàng nañ ci 80 yoon ak benn ak ñeent. Matlabul Fawzayni jàng ko 15 yoon. Yaa rabbi bil Mustafa jàng nañ ci 364. Matlabu Sifaa yi ñu jàng ci 317. Jaalibatul Maraaxib jàng nañ ko 40 yoon. Hijaabu Daarayni jàng nañ ko 60 yoon. Mafatihul Bisri ñu jàng ko 90 yoon ak juróom benn. Taysirul Asir ñu jàng ko 34. Jawartullaaha bi kitaab yi jàng nañ ko 137. Wala xadd karam naa ñu jàng ko 19. Fatihul Xafaar ñu jàng ko 56. Saana ilaahi bil munaajaati jàng nañ ko 364. Allahu hayun samadun wa baaxi jàng nañ ko 336. Sooratu Yaasin jàng nañ ko 98 yoon. Salaatu ala nabi jàng nañ ko 10,005. Jërëjëfe Sëriñ Touba wax nañ ko 10,005. Jërëjëfe Sëriñ Touba.
Sant nañ bokk yépp ci loolu itam, ñuy ñaan lépp luñ fi jàng, lépp luñ fi ñaan, Yàlla ko Yàlla nangu. Bu ko nangoo ba noppi, ñu ngi ñaan suñu Borom mu sàmm ñu Cheikh Mouhamadou Mountakha, bàyyi na ko ci suñu kanam bu yàgg yàgg yàgg. Dafa di ne bu nu Yàlla sàmmalee sëñ Mountakha rek, ñun ñëpp ñu ci biir càmm. Kon sëñ Mountakha ak rakkam yi nga xam ne ñoom la seqal sëñ Touba ak taalibe yi, seex yi ak bokk yi, bu ñaanalee sëñ Mountakha rek, Yàlla na ko Yàlla sàmmal, bàyyil na ko fi ba bu mel na ndog bu mu ko am ci liggéey bi nga xam ne moom la liggéey sëñ Touba. Ñu ngi ñaan Yàlla itam bu dara man ci moom dara, lépp lu mu sumb rek bu ko liggéey sëñ Touba, Yàlla na ko defee na mu ko bëggee te ñu ànd ko ak moom ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, barke Xaadimu Rasuul. Boo gisee ñu tënk ñaan gi noonu nag, dañoo xam ne sëñ Muntaxa bu ko Yàlla sàmmalee rek, ñun ñëpp ak rakkam yi ak mbokkam yëpp ci biir càmm boobu la ñuy dugg. Kon nag Yàlla na ko Yàlla sàmmal, bàyyi na ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, barke Xaadimu Rasuul. Kon ñu ngi sant bu baax nag sëñ Muntaxa rek, dellu di ko gën a gërëm ak mbooloo mi yëpp nag. Di fàttali itam màggal gi ne li ko waral mooy ni ñu ko yàgg waxee rek, mooy santale Sëriñ Tuuba Yàlla, ndax moo ko santaane, ndax moom moo wax ne gannaaw boo xamante ne jóge na ci géej gi, dem jóge na ci géej gi, tubaab yi yóbbu ko gànnaar.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sunu bokk yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd ci nuyoo yi, te di leen balu xaq, te di leen ñaan ngeen bal nu xaq, te Tey wax ci turu Sëriñ Cheikh rek mi doon wax doyoon na sëkk, ndax wax moom
ما قاد بالمفروض والمسنون.
ak ndigal sorewul.
هو الكريم النافع المكرم وعبده خير الورى المكرم.
Ndax wax boo ne dama ne yeewu nga sa bopp, na nga fexe ba di ko yeewee nag yaa koy xam.
توجه ليا
Kon nag Sëriñ Cheikh, li nga wax rek doy na sëkk. Lañ cay teg rek mooy leen jox nuyoo mag ñi nga xam ne ñooy suñuy kilifa, muy Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo toog jotaayu Cheikhul Xadim, ak nuyoo Sëriñ Abo mi nga xam ne moo toog jotaayu Cheikh Mouhamadul Fadal, di ko jaarale ci Cheikh Mouhamadul Bachir, di ko jaarale ci loxob Sëriñ Abdou Fatah mi nga xam ne moo yor kàddu kër yi.
كوني بلا أكدار رب الورى
Kon jotaayu Sëriñ Abdou Fatah lañ fi toogee.
وقد محا
Di ko sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
على النبي خير صلاة
Ni ko Sëriñ Cheikh waxee rek, jarutoon ñu ciy jël kaddu, waaye ni mu ko waxee rek noonu la demee.
يبشر ملام لي كون عليه خير صلوات
Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp.
قلبي بعد ربي
Jataay bii nag jataay bi Sëñ Tuubaa la, waaye Sëñ Fallu ko moom.
والكتاب.
Bi ko Sëñ Fallu moomee nag dafa am ci loxo yi mu ko jaarale woon, muy waajuram Sëriñ Cheikh Thioro moom Cheikh Absa moom Maam Anta Sali. Mu jël léppam jébbal ko Sëriñ Tuubaa, ne ca daara ji di moritu ba Yàlla dogal mu wàcce ko, mu ñëw jox ko dëkk bii ne ko nefi. Kon bu nuy sant wala bu nuy gërëm, Cheikh Thioro la ñuy gërëm. Kon Yàlla na ko Yàlla fayal te di ko ñaanal fa mu tëdd, Yàlla na ko gënal fi mu jóge te dana ko gënal, ndax liggéeyal na mag waaju baax. Kon nag Sëriñ Cheikh, wax ji jarul guddal, li nga wax rek lan wax, fi nga nekk rek lanu nekk. Noonu nag danoo jaxasoo ndax danoo bokk juddoondoo ci kër. Nit nag boo juddoo nag moom ci kër da nga ko xam, xam nanu la kilifa gu jub nga, ndax kilifa bu jubee la ca des lépp nag nun mbiram la. Waaye nag li nu ci xam mooy kilifa gu jub nga. Kon nag ñi ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa, mboolem li nga sémb rek Yàlla na nga ko eggale ak ñi nga ko bokkal. Noonu nag li tax nu féetee yéen, Sëñ Fallu la soob mu féete leen ak yéen, duñ ko bañ, moo tax lu ngeen ne danañ ca ne. Kon nag jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, sant nañ bokk yépp, gërëm nañ ñëpp. Ñu ngi ñaan ci barkeb mag ñi daal, jataay bi Yàlla bu mu doon suñu mujj jataay. Loolu fi ñaan ci Alxuraan ak xasida yi ñu fi jàng, Yàlla na ko Yàlla def muy li sëriñ bi sopp ak li sëriñ bi bëgg. Mag ñi nag noppi nanu, ba noppee ci noonu nag ba noppi jur na fi nu war a jure, jaarale na fi nu war a jaare, tuddee ñu ñu war a tuddee ay gor lañu ñoom. Suñuy waajur yu jigéen di ay gor, ñu judd ci ñoom doon gor. Gor yi nag noo koy fexe, kenn du nu ko fexeel. Kon nag li ci des mooy lii rek. Sëriñ Cheikh nag jërëjëf, nun noo bokk juddoondoo ci kër, yaroondoo ci kër gi, ànd ak sa baay di ñëw fii, di dugg ci néegi ñax, di dugg ci keesi sakket, dema dem ba tey mu mel nii. Yàlla na nga def lu sa baay def nag, koo ko ñaan da nga bëgg mu yambare, da nga naan Yàlla na nga def lu sa baay defutoon, yow nag def nga lu sa baay defutoon. Kon jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
على باق لي يجود ميرم. اكتب لمن أخذ وردي يا كريم مستعملا بي ثوابا لا يرم. يا ربي اجعل المريدين معا في حسنك الحسين والصمل اجمعا. ملك جميعهم نفوسهم بلا شيء يضر والمساء يقبل. اغفر لكل من إلي مالا وعن يدي لا تزحزح مالا. نفعتني فانفع بي العيالا يا من حوى الأمير والأقيالا. كل بما.